Messieurs, amis chers internautes sanslimitesn.com, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar comme on a l'habitude de le faire dans votre émission 15 minutes sans limite. Cette fois-ci, on a changé carrément de style. On a l'habitude d'accueillir ici même ay stars yoo xam ne vraiment marqué nañ seen empreinte ci musique sénégalaise, te musique sénégalaise mënuñu ko wax te am ñoo xam ne duñ leen ci boole. Tey nag dina leen jaaxal parce que indi naa genre bu nekk, indi naa mbalaxmaan yi, indi rappeurs yi, mais tey dama bëgg daal di jàppale sama yaay yi, sama maam yi, sama tonton yi, dem ba Saloum. Su ñu demee Saloum nag, xel yëpp day dem ci la reine du Ngoyane, ñu gën koo xamante Khady Mboup. Tey Khady Mboup nag moom laa toogal, ñu war a def benn super mbayraay maak moom rek, waxtaan ci lu bëree bëri. Khady, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm, nuyu naa leen.
Waaw, moom sa weex de mooy jàmm.
Waa, jàmm tey balaa jàmm la woote. Lépp jàmm, Sénégal ñëpp jàmm.
Mbaa yaa ngi am jàmm bu baax yow itam?
Am jàmm, di sant Yàlla.
Yàlla na sant yàgg.
Amiin yaa rabbi.
Alors moom gis ngeen tey moom la ñu teewal. Khady, gannaaw bu ma la bàyyee nga nuyoo télé internetu sanslimitesn.com, bu ñu paree ñu daal di xuus ci waxtaan wi.
Waa, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sans Limites, di nuyu Sénégal, di nuyu Afrique yëpp, di leen gërëm, di leen sant, di nuyu sama yaay, di gërëm sama ñaari waajur, di sant Yàlla bu baax. Tey nag maa ngi la mbeeraay bi dara du doy.
D'accord. Alors mberaay bi dara du doy, mais dañ koy def nànk rek, parce que itam buñ ne bërët rek daal di leen koy jox, day mel ni ak événement yi ñu dimbal, day mel ni buñ ne bërët jox leen rek dootul safe.
Dëgg la moom.
Bàyyi ba ci kanam rek, après doog leen jox mberaay bu yaatu bi.
Waaw, loolu am na.
Mais toujours damay dégg ñu naan la reine du Ngoyane, mais pourquoi tur boobu?
La reine du Ngoyane, xam nga mooy Khady Mboup. Fekk naa fi sama yaay yi ñuy def ngoyaan, mu rafet lool, mais man dama ñëw xuus ànd ak sama jëkkër, kenn jàllu ma. Damaa ñëw xuus am fulla ak fayda osé nag dugal ngoyaan bi nag biir Ndakaaru ak France, diaspora ba ñëpp xam ko da bëgg ko nag. Muy marchandise bu ñëpp bëgg léegi.
Mooy marchandise bu Khady Mboup.
Bu Khady Mboup, la reine du Ngoyane, ñëpp bëgg ko nag léegi.
Alors di nga ma expliquer un tout petit peu bi ngay jugee Saloum ak ne da ngay ñëw Ndakaaru nag daal di exporter, jëlee la nga jëlee Saloum muy ngoyaan pur et dur indi ko fi, ba nga ciy dugg, say parents yi lan lañ la wax?
Noo xam nga man samay parents dañ ciy ànd, parce que sama yaay day woy. Sëy na ba mu boobu dama doon tëdd ba guddi, sama yaay yee ma na ma jógal na ma woy fii la. Dafa am mbaar am li woy. Wax dëgg Yàlla, suma yaay sëy na boobu gànn mi ci parti sëy na jangaan nga te xore jokkoor ak jangaan moo ma jàngal li ma doon, ak Ndey Njaay géwél ca kàccut, sama jëkkër di xalam Ibrahima Samb. Bi ma jëlee di xalam nag, nga xam ne rek Auguste bu daane ci kàmb dara tukki dafa ñibbi.
Déggal loolu.
Waaw.
Ndeysaan, loolu moo tax nga ne da ngay faw. Pourquoi nga jël def ngoyaan, nga mënoon nga def mbalax nga ne?
Lépp neex na, mais xam nga li nga nàmp dafa gën a wóor.
Nga jël ngoyaan bi rek moomal ko sa bopp.
Ma jël ngoyaan bi nga xam ne nag moom suñu culture la, ma jël ko téye ko nag, bëgg ko nag, tas ko, ñëpp bokk ko.
Léegi nga daan da ngay jëlee ngoyaan bi foofu ca Saloum indi ko Ndakaaru. Bi ngay njëkk, ban moment nga njëkk a ñëwee Ndakaaru joué li nga xam ne moo di ngoyaan?
Yàgg na nag, yàgg na de. Malika laa njëkk a jaar. Monsieur le maire Talla Gadiaga, kuy fàtte dem bu baaxoo. Mu yor ñu yor ñu yor bu rafet. Vraiment foofu laa leen njëkk a joxee ngoyaan bi. Ngoyaan bi ñëw nag, ma del dëkk Cambérène de, ñëpp jàpp ci. Ndakaaru ñëpp jàpp ci. Bi ma ñëwee tàbbi ci loxoy jéeri ko li wàkkam ci somb ak njóogu ma paata muy Babacar Ba mii.
Alors gis nañ ni li nga xam ne moo di musique ngoyaan, même bu fekkee ñëpp bëgg nañ ko itam, mais fa ñu teg yeneen musique yi, ngoyaan yeggu fa, maanaam am na jàppale gu du loolu. Est-ce que am na benn label boo xam ne dina la song ne Khady Diouf, Khady Mboup nag, il est temps que ñu ñëw produire la?
Waaw, bëri na label yi ñuy song, mais xam nga loo gis rek da ngay gëm sa bopp, ànd ceeg Yàlla ak yonent bi ak seex. Après li ngay def yoo xam nga ne neex na. Ngoyaan président daf ko bëgg. Sëriñ sa bu ñuy génnee toog sa mën ne xalam ak leget.
Mais waa Médina Sabakh dafay mel ni ñoom itamit dañuy ngoyaan de.
Waaw, mais benn bi la rek.
Mais amul ay diirante mbagg geek kii maa ko dàq moromam, kii dàquma ko ci yéen waa Saloum pire benn lépp benn, même fekkee lépp Saloum bi la, mais du ñàkk am ñoo xam ne dañuy bëgg a tolloo ak yéen.
Mais ñi suñu yaay lañ, ñi seeni doom. Ah, man de Khady Mboup ma bëgg naa ñëpp, te xam naa ñëpp ma bëgg.
D'accord. Lan mooy différence bi? Ah, ngoyaan bi ngay toog teg xalam, leket gi fii, balafon bi fii, ak mbalax mi nga xam ne day am batterie, am yeneen, lan mooy différence su ñaari musique yooyu noonu?
Lépp way la rek. Bii de bii xam nga lee lii traditionnel la. Lee nag moo def mais lépp rek musique la rek. Buy jógee ci xol dugg ci xol. Te ku nekk li ngay def ci musique, Yàlla na la ci Yàlla defal jàmm rek. Parce que lu ñëw rek dinañ ko servi doomu Adama Ndiaye ñi déglu ko. Mais lu ñuy génn rek, Yàlla na fekk mu rafet, nit ñi mën koo dégg rek. Loolu mooy jàmm ji.
Léegi nga maa ngi dégg sa biir wax nga ne sa jëkkër mooy ki nga xam ne da lay teel xalam bi. Boobu wooyee da war nar naa neex bu soxna di woy, jëkkër ji xalam.
Waaw, bàyyi Xadi Samb. Njarka mit ñaani kooku nag daf ma jël indi ma Ndakaaru. Bàyyi ma ndax jëkkër sang la.
Way.
Mais yéen ñaar da ngeen di toog ba guddi gi rek mu daal di indi xalam bi ne la: "Ah chéri koko nañ."
Des fois ma xelaat dara sama xol rek, mën na ko teel xalam gi, ma fent loolu da ciy am solo.
Mu daal
Mu xalam boy, moom tamit rëyu deful dara, wax dëgg Yàlla ku baax la.
Alors gis ngeen moom tey ngoyaan lañ koy def rek, parce que ñun itam même buñ dee suñu yaay la itam, du ñàkk ñu daal di nekk ci même rythme bi rek, daal di ngoyaan ba mu neex, def super mberaay, ñëpp bëgg ko. Moom muy Khady Mboup, la reine du ngoyaan, moom la ñu dalal tey. Waaye Khady, day baax nag yéen yi ngeen xam ne yéenay def ngoyaan yi, ngeen di génn di def ay événement yu rëy rëy. Est-ce que hormis Sénégal def nga événement ci yeneen dëkk yi ba gars yi adopté musique bi nga yóbbu Sénégal?
Def naa ko France, Italie ak Belgique. Ñëpp bëgg ko, bëgg ko. Bu ma yéegee ñëpp tàcc, parce que dañ ma soxla foofu. Di gërëm tamit sama xarit bi Fatou Guewel Diouf, ñu ngi war a ànd beneen tournée. Wax dëgg Yàlla, ngoyaan bi moom, Babacar xam na li ma wax jéeri bi.
Mais ngoyaan bi mi ngi dox, mi ngi am, mi ngi joxe xaalis bu baax.
Ngoyaan bi, ah, ñi ngi sant Yàlla.
D'accord. Léegi nag dañuy am bu ma nee ñu ngi nekk ci benn moment boo xam ne bu mois bi jeexee rek am lu rëy loo xam ne Khady Mboup mi ngi koy waaj, mu naan le 9 novembre. Le 9 novembre boobu lan la? Parce que bruit bi bëri na de.
Guddi gu rëy, guddi gu foor gu ñëpp bëgg, gu xam ne président yi, ministre yi, ñëpp préparé nañ. Da ci gërëm nag Babacar Ba, ki nga xam ne nag moo yor guddi gi te nelawatul. Moom xam na li ma xam ne nag ngoyaan ñëpp ko bëgg, ñëppay war ngoyaan. Macha Allah, fa tabarakallah. Ñu woote nag Sorano, guddi goog dina riis, dina neex. Diaspora baa ngi wàcc, waa Gambie ngi wàcc, te waa Saloum a ngi wàcc, Ndakaaroo ngi wàcc. Khady Mboup ñëpp ko bëgg.
Pourquoi pas Grand Théâtre? Nga dem fa nga xam ne fa la nga bàyyi 1800 dem ca 1500, bàyyi Grand Théâtre dem Sorano, pourquoi choix boobu?
Xam nga rek, boo gisee rek bitigu mbagg boo gis rek, boo ubbee xol ba magasin nga cay fekk, mais tepp tepp rek dafa gën. Déwén ñi indi ñëw Grand Théâtre. Waaw, traditionnel la. Te xam nga tamit nag di gërëm Latif Coulibaly, sama papa jooju. Wax dëgg Yàlla, mi nga xam ne nag daf ma ñëw rek doomoo ma. Macha Allah, ministre de la culture, li muy yëngu ñëpp la tax mu toog foofu. Latif foo ko fekk rek ci artistes yi ci la jëm ak képp ku ci Yàlla boole. Jàppale ma nag ca saal ba, jox ko Babacar Ba ma mu doy ma lool, jëri ko di wàkk mu ci somb. Ablaye Wilane ak tam si soxna ku lim juum. Macha Allah, fa tabarakallah, papa As Ndawi ñëpp a ngi ci biir, Alaaji Maodo Sari ñag, honorable député gaynde président Fanta Sall, ab sa giro, waa diaspora bi ñoom Ami Ñang ak ñoom Jooja Jaañ ñi ngi wàcc, ñoom Matar Socé, waa Gambie ñi ngi wàcc, même Baro mi ngi wàcc, président Macky Sall ngi wàcc. Xanaa lii fort na.
Lii kay ëpp na. Dañuy ñëw nag ci événement bi, parce que yàgg nañoo gis say mbeeraay, ñëpp di ko bëgg loolu. Waaye itam ku dem ba ci 1500 places ak ni mu toll, Sorano di salle mythique, di salle boo xam ne c'est purement culturel, nga nar faa dem, lan lañ fay xaar comme spectacle?
Lu fort yu bees tax, ndaxte buñ na ngoyaan, buñ na anniversaire, da nga war a jox nit ñi loo xam ne nii ñëppay kontaan. Guddi ko ku fa ñëw di nga gis sañse bi normal te yiw. Macha Allah, danañ def grand boubou yi toog, dinañ wéy, dinañ dëpp leket yi, mbaxal yaa nga fa.
Ban xeetu mbaxal la loolu?
Mbaxalu Saalum yaa, cere mbuub yaa nga fa. Ci ku ñëw Sorano di nga xam ne lépp dëgg la.
Yenn lay doon rek.
Lépp lépp nga ca biir. Babacar li mu nar a def Sorano ëpp na.
Ngoyaan.
Ak Khady Mboup Ngoyaan ànd ak sa comme ça femme chid yëpp a ngi préparé.
Déggal loolu.
Macha Allah, fa tabarakallah.
Danañ gis lépp, il paraît danañ gis leket gi ñoom balaa fooy. Ñaata leket nga mën a indil jour boobu?
12 laa lay indil, 12 leket.
12 leket ba boo ko tëggee foofu danañ dégg.
Ceket di ku ne di nga takk 12 fer.
Waaw, loolu moom.
Loolu ci ngoyaan la bokk.
Li mu tudd nii, bu ma ci commenté bu ne man booy bu ndaw bi toog day xaw a mit daal.
Man Khady boobu naa leen door a rob, door a leen talo yu baax, woyal leen yu rafet, woy fa yu neex.
ay talo, Déggal loolu.
Macha Allah, guddi gi dafa am solo. Khady bu balaa mu koy organiser fekk na nit ñi bëggal ko seen bopp.
Dëgg la, mais gars yi dañ ko.
Dama koy jël lépp da delloo leen ko. Khady bu du mu mel ak Sénégal yi la. Barke Seydina Mohamed, samay fan sax xamal ma leen di wax. Fu ma tëgg ñu ñëw, lu ma oote ñi nga ca.
Dëggal loolu.
Fuñ toll ñu ngi bëgg jàmmi Khady bu Yàlla nañ am jàmm, Sénégal ñëpp am jàmm. Ñu jëm ci màggal gi nag, lépp luñ fa ñaan ci kër borom Touba, Yàlla nañ ko seen borom defal, yoon bi Yàlla na sedd.
Khady nag faaw ma ñëw, parce que soirée yu ni mel ak événement yu di mel ak salle yooyu, dugg bi day xaw a metti. Ay da ngay dégg ay 20 000 ak di dégg ay 10 000 yu metti. Yow naka entrée bi ñaata nga ko def?
Xam nga nag ki ma àndal ndeysaan moom dafa bokk ci jéeri kuleeg wàkk mi ci somb, xam ne dëkk bi laaj. Comme man sama xarit dafa am ñu vraiment te dañ maa bëgg te doole yemul.
Te ko billaahi ñi gën a néew doole laa gën a bëgg.
Dëgg la.
Barke Sëriñ Babacar Sy. Moo tax mu def ko entrée 5000, VIP 10.
Non, xanaa ñeme woo def 5000 loolu nag. Ñoom mbaxalu Saalum rek mën na, mbaxalu Saalum rek mën na 5000.
Ba pare baxalu reer baxalu Saalum.
Waaw, nga def ko entrée 5000, VIP.
VIP 10 000 rek.
Ah, loolu moom dara la.
Ñi gën a yaabe.
Waaw, ñu 12 leket yeeg ak yooyu nga tudd te ba bañ koo tudd.
Ak yi ngeen bëgg noonu, xam nga rek yi ngeen bëgg noonu rek.
Alors mu nekk entrée 5000, VIP 10 000. Ban heure nga nar? Parce que nag gars yi sénégalais dañoo tàmm guddee, te ngoyaan dañoo mbéraay gi dafa war a def nànk, dafa war a teel a commencé. Ban heure nga ko nar a démarrer yow?
20 heures lay commencé.
20 heures.
Ku ñëw da nga fekk ñu tëj porte yi.
Kenn dootul dugg.
Babacar, carte yi bi ngi bëgg a jeex, lépp jeex na presque.
D'accord, donc.
Ministre ak député yi njëkkalante nañ carte yi. Ak waa Saloum ak waa Femme Sig, ñoom lii lan la?
Doy na waar.
Waa Femme Sig gërëm naa leen de.
Ah.
Waa macha Allah, fa tabarakallah. Carte yi la ñu yónnee ñoom Jooje Jaañ ak ñoom Ami Ñang. Ah, Ajaratu Marème Cissé, ab sa giro Amady tam si soxna bu ko kenn yóbbu, Ablaye Wilane gi ñëw. Waaye gaynde président ñoom Fanta Sall ak Ami Ñang ak ñoom Sira Ndiaye. Dama bëri xarit. Dama bëri ñu ma bëgg te yërëm ma. Ñëpp laa bëgg. Bu ma sañoon tey, barke Seydina Mohamed, fu ma toog ñoom ñëpp lay tudd, ndax dañ may bëggee, ma di leen bëggee.
Alors say mbokk artiste ñi nekk ci mbalax mi wala ci nekk ci ngoyaan, est-ce que dina am ñoo xam ne dañ leen fa xaar?
Man waxuma ak ñi nga xam ne ñëpp laa woo, ñii ngoyaan, ñii def rap, mbalax maa ni.
Mais yaay yow rek ci rap, noo ko nar a defee rap?
Ku ñëw ma ànd ak yow. Beneen facette lay génn. Maa ngi ñoom baxaw rek, dara du doy.
Ah, baxaw Dabrens day ñëw ci ngoyaan.
Waaw, di gërëm, di ñaanal sama rakk ja. Ngaka Belende wër na Yàlla ànd kuy fàtte dem bu baaxoo, dañoo ànd dem Casamance, mu jëf ci man rafet.
Alors ñu koy wax Yàlla na ko Yàlla génne foofu mu nekk. Maanaam artistes yëpp dinañ ñëw ba ci hip hop bi.
Invité d'honneur ba Fatou Guewel, Alaaji Baaba Maal, Youssou Ndour, Waly sama doom jooju. Macha Allah, Pape Diouf. Man ñëpp laa woo ak sama mbokki ngoyaan yi. Ñëpp laa woo, waa Sorano, sama yaay yi. Na ñëpp ñëw, papa Alaaji Mansour Mbaye ak may ñaanal. Kii mooy Xadim bu mu Sëriñ Babacar Sy ca kanam. Bëgg sëñ Fall la ren di ngoyaan.
Léegi bu ñu paree ci loolu, est-ce que dinañ xaar albumu Khady Mboup nag? Parce que gars yi na mën nañ ko.
Pare na presque. Man Khady Mboup. Ni réew mi lu ma ci namm, Seydina Mohamed da ciy taxaw na. Man maa bëgg gaañi, gaañi bëgg.
Est-ce que mën naa am exclusivité album bi, ñaata titre lay am, wala titre album bi ci boppam? Su ko defee ñun Sans Limite ñu daal di koy mën a tasaare Sans Limite rek.
Bakary ay sa ci booy maami Seyda moom la woon. Samba Coro Faal, Samba Jey la ñas bu ngeen xeeb na moom la woon. Cheikh al Mawla moom la woon. Samba Coro Faal, Samba Jey la ñas. Di nuyu waa Medina Baye, om Baye Sis, ñoom Mariama Ñas, sëñ Mamour ñi may ñaanal. Vraiment ñoom Ahmed ak ñoom Oumy Ñas, ñëpp maa ngi leen di ñaanal, waa kër Cheikh al Mawlana, waa kër Sëriñ Babacar Sy ñëpp, ak waa kër sëñ Fallu Limaamu Laay mi nga xam ne moom ma fii ci géej gi. Waaw, Bukkunte Njaasaan, ñëpp, képp kuy woo asadu an laa ilaha illallah. Man Khady bu maa ngi lay ñaanal, bëgg nga ñaanal ma jàmm. Album bi dina nekk huit titres.
Huit titres albumu Khady Mboup, nañu ko wàcc bu ñu paree rek événement bu rëy boobu nga xam ne mi ngi naka am foofu ca Théâtre national Daniel Sorano le 9 novembre à partir de 20 heures. Mu daal di koy wax, entrée bi 5000 la rek, VIP bi 10 000. Khady, dafa mel ni lu ñu amoon ci temps buur na, dañu lay bàyyi nga tàggatoo, jox gars yi rendez-vous nag, parce que itam ku wax Ngoyaan wax Saalum, ku wax Ngoyaan wax mbaxalu Saalum itam, waaye ku wax Ngoyaan da xel dem ci date boobu ñuy jëm le 9 novembre foofu ca Théâtre national Daniel Sorano à partir de 20 heures. Ñu bàyyi la nga tàggatoo, pare nag woo say mbokk.
Ma ne di sant rek, di gërëm, di santaat Yàlla, di gërëm sama ñaari waajur. Le 9 novembre dañuy jógee ko ca màggal ga rek, sëñ Tuubaa ñaanal ñuy waaj daanu Sorano, lépp neex. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp.
Gis nga nag, bu ñu deful super mberaay, je pense bien que di xaw nañ cee cofas tuut, waaye itam lu neex du doy te duuf ci nag li xajul ci cin yi, dañ koy dog rek daal di leen di jox rendez-vous le 9 novembre foofu ca Sorano. Alors yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen a teel a réserver, parce que réserver dès maintenant, sinon gëm naa ni itam balaa boobu pour nga dugg day doon problème. Jàppal numéro yi: 78 524 85 85 wala 77 216 16 03. Boo wootee ci ñaari numéro yooyu fii ba le 9 novembre, mën nga am ci ticket yooyu réservé dès maintenant, daal di ñëw ci ngoyaan bu Khady Mboup bi. Merci beaucoup, nous vous donnons rendez-vous semaine prochaine, nous vous donnons rendez-vous incha Allah ci beneen numéro ak beneen ndaanaan. Jaa ngeen jëf.
Man de Fàtte démbooy waa Sénégal la kuy fàtte démbo baaxooy mu ne yooy simi joojo kumba ndaw laay as bàyyi amee ndaw la ci wéy wi yaa ko moomoy bilaay fàttali ko démbo kuy fàtte démbo baaxooy yooy way guddi bura moomoy man de woo naa leen fab si di jomba ñaaw yi bilaay man de nuyu naa leen ci xam nga gaynde yaa ngoog bilaay fàttali ko démbo kuy fàtte démbo baaxo. Sénégal woo naa leen, seen dooma ngoog, seen rakk, seen jarbaat, di leen ñaanal jàmm fee ca Sorano. Kontaan naa ci Sénégal.